Dañoo këpp sama yalwaan man. Ñaari champion yi.
Waaw.
Dañoo këpp sama yalwaan.
Dañu këpp sa yalwaan.
Waaw, kii dama ko boole Bass mu ndaw mu daan ko, kii ma boole ko Njool mu daan.
Waaw.
Kon yéen a xam seen combat ku la gën a
Que le meilleur gagne.
Mais dama gis Ada Fass. Mu nekk xale bu am taxaw.
Waaw.
Ambitieux. Ma gis léegi mu jël commencé jël masse. Bi mu bàkkoo léegi maa ngi koy wax kii, ma ne ko Ada Fass mu ngi commencé jël masse. Ma gis Zarko mu jóg. Ma gis ni tamit tànk yi car macha Allah ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu. Damaa xamul nag ndax mën naa def sama pronostic wala.
Defal, waxal.
Waaw, ndax Ada Fass damay gis ñi muy daan ñëpp ci bëri la leen daan.
Waaw.
Xeexam du bëri. Te.
Waaw.
Biñ ko préparé contre Coly Faye 2.
Waaw.
Man bi Ada Fass duggee ci làmb ji di langaan noonu.
Waaw.
Damaa kontaan ndax dama ne am yambar la quoi. Ndekete booy bi jaay jaay bu garaaw moo nekk ci moom. Booy bu la rombee, da nga naan am yambar la, ndekete yoo li muy la cax yooyu yëpp. Foo laal ci yaram bi lay bëri.
Waaw.
Rek a koy dindi. Dëgg rek, dëgg rek a Yàlla. Xam nga nit ki da koy
Zarko, déglu leen s'il vous plaît, kilifa mooy wax, déglu leen.
Da koy seere li nekk ci moom.
Aha.
Zarko mi nag, nga xool contre Siteu, xool contre Sa Thiès, bi nga xam ni Zarko.
Waaw.
Ku jël avance am doon nelaw. C'est un grand champion. Tey Zarko nga bàyyi lépp ñëw jël Ada Fass. Dama xamul ndax bu arbitre soufflé da ngay dox ci kaw Ada Fass. Zarko, question bi yaa ko moom. Zarko.
Ayca Pape Khadim, waxal.
Zarko, dama xamul bopp mbaam bi ngay doon contre Ndiol, da nga ko indiwaat ci combat bi. Kii jóge Fass ñëw indi soow mi. Kon daal ñaari champion yi maa ngi leen di ñaanal jàmm. Di wax ni daal lamb ji ku yéex doo jël, doo ku yéex doo am place. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Defal ko Abdou Fall ñu jàmm.
Amiin.
Toog ñëpp.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Père Khadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Baye Balla Mbuub, Baye Balla taxawal. Baye Balla, Zarko ak Ada Fass. Zarko, dégg nga Père Khadim li mu la wax, mu ne dafa la gis nga bëre ak Baye Mandione, nga bëre ak moom façon bu doy waar, mu ne ndax loolu ngay indiwaat ci kanamu xale bi.
Day teel ko. Mamadou. Gis nga Zarko, man dama def Europe, dama def France 4 ans. Dem Espagne def 3 ans et quelques. Xool bu baax quoi.
Muy 7 ans.
Muy 7 ans.
Ok.
Ay grosso modo.
Waaw.
Mu neex ma, ma décider sama décision bopp, bàyyi foofu Ñëw jël li ma moom ci làmb ji.
ñëw.
Xam nga loolu lan moo ko waraloon? Parce que ñaari coup bi ñu bokk mbagg. Ñaari coup bi ñu bokk mbagg.
Dégg nañ la.
C'est parce que Modou Lo dafa ma doon fàtt. Ma doon fàtt.
Waaw.
Parce que bugguma nekk man di concurrence ak moom.
Munoo génn.
Man mu jaral ma sacrifice génn. Ba mu jël roi des arènes mu ñëwaat. Làmb ji dama koy téye en main. Du kii moo ma koy jox. Kii c'est le cadet de mes soucis. Azim, c'est le cadet de mes soucis.
Mais déjà information bi nga wax nii maa ngi koy soog a dégg. Modou Lo moo taxoon nga toog
Moo taxoon man ma toog Europe, parce que yéene naa ko mu am lu ne ci làmb.
Ok.
Parce que sama delluwaat la, sama lépp la, sama xarit la, boo xam ne dama ko yéene ak doole. Ma génn dem toog, mu def ci làmb ji lu ko neex, ba dégg daal, dégg roi des arènes, dem toog di ñaan nag Yàlla na bàyyi moom mu jikko. Mais gis nga làmb ji nii dama koy téye. Te kenn du ci mën Franc, benn mbër du ci mën dara. Wax kii dafa bokk sama yoon rek. Man buuse Màkka laa, dama leen di dégg kii dañuy bokk rek, coono ji dem. Yàqamti ma ko sax, damay bàyyi mu dellu xool ba heure bu ko neex ba le 15.
Mu ne sa combat ak Coly Faye numéro 2 dafa foogoon ni dafa am noo mel, mais bi arbitre bi sifflé da nga wane ni fu ñu la laal ci sa yaram da ngay bëree. Te loolu ñu koy wax ci làmb ji sax, ba ci pronostic yi bari na, Ada Fass ci côté bëre am na ci avantage. Loo ci wax?
Loolu dafa fekk ne làmb dama mun làmb moom. Mais dama juddoo si pekkaaru làmb moom.
Keppaaru làmb.
Keppaaru làmb, dama juddoo gis ay Papa Sow, ay Jim Mbaye, sama mag yu baax yooyu ñoom, waaw, ñoom Socé, Moustapha Gueye 2, Moustapha Gueye 1, Gris Bordeaux. Damaa judd si làmb. Nekkoon xale bu ndaw, bëggoon làmb. Lac Rose nekkoon sama idole, du ma taay di ko wax. Lac Rose da doon bëre dimanche, ma war a jàngi lundi, du ma jàngi sax ndax moom. Kon damaa bëgg a làmb. Tey làmb ma fay. Te xale bu ndaw laa. Mais damaa màgg, damay màgg moom.
Mooy dugg si làmb, maa ngi am ay 18 ans. Saa maa ngi màgg quoi.
Ada, sa combat ak Zarko, ñu bëri dañuy wax ni Ada Fass combat bi bu amul doole du daan Zarko.
Te loolu noonu ñu koy xalaat la, ndaxte man yàgg naa ma si àll bi di daan ay ponkal yaram fuuf. Modou, man fu nekk laay jaar mbër, ndaxte damaa mën a bëre, macha Allah. Te waaw, loolu temps la yàgg naa xeex si mbir bi dafa.
Ada, ngay bëre mbër moo xamante ne nii man su ma la waxee ci làmb combat yi ma gis ci moom, maa ngi ko bàyyi keroog bi muy bëre caat, arbitre bi sifflé, mbër mu daw, keroog laa koy soog a gis. Te noonu lay bëree, à chaque fois buy bëree day ñëw.
Le 15 da def loolu. Moom combat moo ko teree neex de, lu mu indi fekk ko fi, lu mu indi fekk ko fi. Bu indee xeex ñu bagaar, bu indee bëre ñu bëre.
Ah, doo xeex waaye.
Dégg nga ma de, combat bi su moom la des rek, lu mu indi fekk ko fi.
Saa doo xeex, doo xeex,
Bu bëggee Sénégal yëpp toog fekk yeneen deuxième, troisième, su moom la des.
yow doo xeex.
Waaw, lu mu indi fekk ko fi.
Yow bagaareur la.
Yow loolu di nga ko def ci combat bi, arbitre bi sifflé nga dawaat.
Dawal.
Waaw.
Yow dégg lu ma kii bu ko yombalee ñëw tëdd ñibbi mooy gën a sedd ci moom. Bu ko deful ay Touba Dakar ñoo koy génne ci làmb.
Baye Balla Mbuub, maa ngi lay nuyu.
Moom moo ma gën a xam loolu.
Waaw, waxu la neex la rek.
Jaal jaal bu bëgg jaal caam jaal ma ca ay rek jaal mu neex maa woo maa lay.